Asalaamaaleykum mbokku internet Sunu People TV, mbégte contentement la ñu am bu baax a baax. Kanam gi bu ngeen ko gisee war ngeen ko xam, kii mooy Codou Mbow. Codou Mbow, ñu ngi lay bëggee di la jaajëfal, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi.
MD, maa ngi lay fay. Di la delloo nuyoo bu baax.
Dëkkatil micro bi, waaw.
Di la delloo nuyoo bu baax. Di la yegg si nga ci Mbow ngaa la bala mañ sa bi dawul dara, maa ngi nii toog.
Mais Codou Mbow.
Yow rek laay déglu.
Codou Mbow.
Waaw.
Codou Mbow, Codou Mbow, Codou Mbow, man dëkk bi ñëpp noppi, xam nga ñu nekk say problème, ñu bari ñii di wax, ñenn ñi noppi, ñenn ñi nekk di expliquer, te yow am nga moyen bi, kenn dàqu la wax, kenn gënu la neex làmmiñ, nga noppi toogaale ko. Mais lu waral loolu? Dangaa xam lu bari wala?
Waaw, damaa xam lu bari ba pare noppi. MD, ma waxal la dara. Nit ñi dañoo foo. Tey sa loxo ndeyjoor bi, càmmooñ bi sax bu ko wóolu, ndax jamono ji doy na waar, doy na waar goo xamante nii. Boo xamul sa bopp, moytuwul, fatuwoo rek, yaa ngi ci erreur. Waaye jamono ji ku mu neex nga wax, mbaa xam nga loolu. Te man bala mañ sa laa nekk doomu Saalum, mboose di sama maam, awma lu may ragal. Xam nga lu fi nekk? Moytu nit ñi, foo nañ, hypocrite nañ. Li sama doom nday di wax Ouzin Keita, nit ñi dañoo hypocrite, dëgg la. Man Mbow Ngalla de, am naa yaakaar ne ku ma xamul ku ne dégg nga ma.
Foo teg ne ku la xamul ku ne dégg na la?
Parce que damaa yàgg sonn ci ay nit, te tey jii boo nekkee ci jafe-jafe bu ndaw sax, kenn ñaanu ko Yàlla sax, doo gis kenn. Bu ñu amee soxla, fajar lañuy fëgg sa kër. Nga yàgg ñoom, nga def ko ci sutura, waaye ay bu mettee dootoo gis kenn. Tey bu neexee yaa ñëpp. Li ndongoloo waxoon, bala ngaa xam ñi la bëgg, nga nekk ci ay jafe-jafe. Boobaa ngay xam ñi la bëgg. Fii kenn bëggul kenn, xam ku ñu bëgg. Ku nekk sa bopp nga bëgg. MD, kenn bëggul kenn, man maa la wax lii, man kenn bëggul kenn. Ku ne la bëgg naa la rek, ne ko day sa yaay moo la bëgg ak sa doom ak sa xol, mais bëgguñu kenn, seen bopp rek. Bëgguñu kenn, man maa la wax lii.
Kii di wax nii, pour ma fàttali leen, moom mooy Codou Mbow. Juste mën naa la wax animateur yu bari jaar nañ ci loxoom, animatrice yu bari jaar nañ ci loxoom, waaye ñi nga xam ne ñu ngi leen di dégg ci télé bi wala ñu ngi leen di dégg ci rajo bi, xaaj bi ci moom lañ fréquenté. Yenn artistes yi ngeen di gis ñu nekk ay waykat, xaaj bi fréquenté na leen. Codou Mbow daa mel ne doonoon na fecckat.
Waa, def naa ko nag, def naa Oscar de vacances. Yàgg na nag, 2008 laa bàyyi fecc, xam nga rek damaa jëm mag. Def naa bale. Duuta Sekk.
Duuta Sekk, waaye waaw.
Def naa bale, waaw. Ku ma gën a xam nag, ci sama baay ji nga ma xamee, muy Kéba Seck.
Kéba Seck.
Ak ndem si Yàlla sa ndey baabe, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais njëkk a yóbbu Kéba Seck.
Mais yow artistes yi nga xam yëpp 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 yëpp, ñooñu ñëpp, mais anañu tey? Ñoom jëriñ nañ la wala tamit da nga leen gisatul?
Jëriñuñ la dara, dara duñ la ko jëriñ. Wax ju bëri, yaa fi ne, yaa mën togg, yaa mën kay. Bés boo toggatul jox leen, dootoo leen dégg. Koo ci dëkkal sax buy tuxu du la tàggu, te toujours yaay ton heure bu nekk nag dalay yee: damaa xiif, damaa bëgg a lekk. Ngay sonn di kër kër yi. Maa am de, maa xam nga ne léegi kuy liggéey, liggéeyal rek te Yàlla tax. Nit ñi ñoom, ah, man Mbow di damaa tiit, ku tiitul rek man tiit naa. Waaw.
Codou Mbow, mënuñu wax te waxuñu ci li nga xam ne wax dëgg neex Yàlla temps yi moom moo fi xew, te nga nekk jigéen boo xam ne mën naa wax ni jigéen mën góor nga. Fan yi ñuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy wàllum sëy, te mën naa wax ne fu mu ne nii boo xoolee ba xool, mère bi takk xale bu góor bi, loolu noonu faa nga wax ci.
Man nag, bu dee sama xalaat rek laay joxe. Ci li ma yaakaar, lislaam daganal na ko.
Waaw.
Takk ku la mag dara nekk ci, mais xale bi su ma doon moom damay noppi.
Bàyyi wax ci.
Bàyyi wax ci. Bu fekkee dañ ko piégé wala piégé wuñ ko yëpp, day noppi. Nit ki bu nit ñëpp xamee fi nga jëm, doo yegg. Man sama xalaat rek, lu ma ci sori nag, parce que sama xam-xam soriwu ci. Mais li ma ci xalaat, su ma doon moom na noppi. Parce que àdduna bi léegi dafa tas. Ki nga yaakaar di ko wax sa soxla, bu subaa moom ngay dégg moo lay weer. Ku ñu fay sa bor nga mer, xoolal la nga leble woon. Ndem de dama tiit.
Codou Mbow, ku la dégg ngay wax ak ni ngay waxee dafa mel ni da nga am naqaru xol ci yenn, da ngay téye micro bi. Ku la dégg ni ngay waxee dafa mel ni da nga am naqaru xol ci yenn artistes yi nga xam ne tey mën naa wax ne lebal nga leen lu baax ba tey fay ñu la lu baax. En plus que par yenn saa yi mu metti lool, te jamono ji muy metti si ñoom neexoon na ci yow ba nga leen di jàppale. Jamono tey ji ñu la koy seetaan, dafa mel ni dafa am lu metti loo xam ne dafa nekk sa xol, loo xam ne génnewoo ko nga wax ko. Est-ce que tamit jotul pour nga wax ko?
Pourtant dara méttiwu ma de, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ba ma Yàlla mayee ma am sama ngërëmu waajur.
Micro bi waaw, doo koy ah.
Ba ma Yàlla mayee ma am ko, maa ngi sant, dara méttiwu ma. Dañuy waxtaan rek li xew ci dëkk bi. Dara méttiwu ma. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais dafa def na rek bu dul yow rek di keneen. Nuñ koy waxee actualité rek la ñuy wax. Xam nga nag damaa jàng. Looloo tax.
Mais Codou Mbow, est-ce que say nitu démb des nañ ci yow ba tey?
Waa, ñu ngi dégg da xam nga léegi nag jot moo amatul nag.
Non, Codou Mbow, qu'on se dise la vérité, amul déggante. Am na ñoo xam ne tey sa lekk lañ doon lekk, am na ñoo xam ne sa naan lañ doon naan. Tey Yàlla Wala mais Yàlla may na leen benn tur bii nii, comprendre nga?
Waaw, yoratuma restaurant nag.
Am na ñoo xam ne si yow lañ doon fréquenté, Yàlla may na leen benn tur bii nii. Est-ce que tey ñoom ñu ngi lay woo wala ñu ngi déggante ak yow nañu war a déggante ak yow?
Ah, damaa yoratul restaurant rek. Xëy na bu ma yoree restaurant. Ah, téléphone bi moom lu muy def nii tamit lan la? Bu ma yoree restaurant dinañ ñëw. Xam nga temps yi moom damaa mujj nekk ci bagage conteneur yi di ci taqale rek. Loolu la rek. Mais maa ñun ñëpp.
Mais non, affaire bi basé wul ci restaurant. Qu'on se dise la vérité, Codou Mbow, nañu waxtaan rek te Yàlla Non.
Xam nga lan la? Lan la?
Tey mu neex.
Bu ma wax loo tey mu neex.
Non, damaa wala Non, damaa bëgg nga wax juste que tamit, billaahi damaa bëgg nga wax.
fi na way tey mu neex.
Ndax tamit Voilà, ndax tamit sànq da nga kaa wax sa tàmbale ma wax, da nga ne hypocrisie dafa bëri léegi.
Waaw, baax na.
Juste que da ngay jàppale nit, mu war la fay lu baax, nga toogal ko si naaj bi, keral ko, en plus moom du la nangoo keral.
Xam nga nag Yàlla daa def ne yoruma nag. Dëgg Yàlla, waaye maa ngi sant Yàlla. Soxla ma kenn.
Doo yëkkati micro bi, xanaa da ngaa ragal ne yow ah.
Waaw, xam nga damaa doon nitu kersa. Loolu la am de nga bëgg ma dégg sa micro bi rek di wax di ma bëgg a wax loolu. Nga foog naa nangu loolu.
Mais Codou Mbow tamit boo waxul amul sens, ndax Codou Mbow concept Codou Mbow am na loo xam ne dund nga ko mu metti, comprendre nga, comme ni ngay dundee mu neex, comme ni ngay nekkee ci en l'aise, comme ni may ñëwee nga may mbalak di def la. Mais Codou Mbow tamit ñàkkul ne am na loo xam ne doon na sa naqaru xol ba tey jii nii, wax dëgg neex fa Yàlla. Codou Mbow.
Man Lenn rek mu métti sama àdduna.
Muy lan?
Lu ma gën a métti sama àdduna, ba ma ñàkkee sama xarit nday baabe ak sama waajuru góor.
Loolu leneen la.
Loolu rek moo ma métti.
Codou Mbow.
Leneen méttiwul.
Codou Mbow, loolu leneen la, loolu leneen la.
Di doomu wax.
Xam nga ñun fekkee nañ démb tey ñëw. Non, Codou, xam nga fekkee nañ démb tey ñëw. Bëri na ñoo xam ne jàpp nga ci seen loxo, bëri na ñoo xam ne jàppale nga leen, bëri na ñoo xam ne daanuñu yor dërëm te sa kaw lan lañ daan yendu, yow yaa leen toggal liñ lekk, jox leen ñu naan, comprendre nga? Ñooñu leen tey ñooñu leen tey koo ci woo du la décrocher.
Mais loolu dama ko def rek te Dama ko def rek te Yàlla te woowu ma kenn nag. Maa ngi sant bu baax MD, woowu ma kenn, maa ngi sant Yàlla bu baax. Lépp nit ki, lépp looy def na Yàlla rek tax. Man lépp lu ma def sama àdduna, aw ma dara de, yoru may milliard, yoru ma juróomi dërëm. Boo fëggoon sama saag bi, 100 franc nekk ci, 100 franc nekk ci. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Musuma woo nit ñaan, musuma wax nit sama soxla. Bu ma doon xiif bay màtt xeer di ko lekk, maa raw màtt, damaa ñeme xiif, parce que nit ki dangay tàmmal dara sa bopp.
Mooy?
Lenn. Dafa am loo xamante ni MD. Comme muy mbëkk mi, ma cee ñàkk rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Muy jigéen.
Dafa demoon
nekkoon Maroc, bàyyi fi ñetti doom yu góor, macha Allah, Yàlla nañ dund tabarke. Jékki rek ñu wooñu rek le 15 février, duma ko fàtte mu ko 2003, 2023, astafurlah, 2023 bi ñu génn. Jékki-jékki rek ñu wooñu ne ñu Kumba des na ci gaal yi. Nii lañ ci yem am. Moo tax àdduna dara safatuma, billahi wallahi, dara safatuma.
Léegi boo gisee kàddu yi ñuy waxtaan, xam nga bay dugg ci yenn affaire yi nii, xam nga ba nga ciy bëgg yegg fenn fii, mooy li ma la wax sànq rek. Dafa mel ne am na loo xam ne du genre touché na la quoi, juste moo xam mu naqari la, moo xam mu neex la, moo xam nga xam lu bari toog comprendre nga noppi waale ko. Est-ce que loolu war na la?
Non, du loolu sax MD. Xam nga jamono ji tey boo waxee, dañ lay yóbbu foo xam ne dëkkal la foo xam ne dëkk day xaste, wala ñu génn la commentaire la loo xamante nii sosal la.
Micro bi waaw.
Te dëkk bi dañoo mën a sos. Sénégal dañoo mën a sos.
Ah, mais tamit nga def comme ni ko nit ñi di defee rek, moo xam.
Dañ lay wax wax ju naqari joo xam te nii te man nag damaa yor njaboot, bëgguma dégg ay saaga, bëgguma dégg ñu waxama loo xam ne defuma ko. Lii kese la moo tax may moytu dara. Fii dëkk bi ñëpp a mun a wax asuma bala mañ sa bi mbaw nga àll udeg damel bii, doomu Saalum bii.
Mais noo gisee xale yi di suus di voler ba la fois passée ñu jëm ñu këpp ci benn oto ci VDN 3 bi, noo gisee loolu?
Man de wax dëgg Yàlla, man de nu mu tudd nga ne vola?
Waaw, suus.
Wax dëgg Yàlla xaw ma ko, Yàlla dimbali na ma, xaw ma ko, waaye daal nañ moytu rek.
Mais yaa ngi koy dégg quand même.
Waaw, koy dégg rek moo tax ma ne nañ moytu rek. Lu bon baaxul, lu bon Baaxul. Ku ci nekk rek, yàlla na ci Yàlla suñu borom génne. Ku nekk ci lu bon, nit ki la muy def moom moo xam la tax mu def ko. Man du ma juger kenn, du ma ne damaa baax te baaxuma, waaye képp ku koy def loo xamante ni day tàggaleeg sa sogo rek, yaa xam ne tax nga koy def, yàlla na la ci sa Yàlla suñu borom génne.
Amiin.
Man loolu rek laa leen di ñaanal.
Ok, looy tàggatoo ak mbokku internet?
Waa, di gërëm ñëpp, di la gërëm MD, journaliste bu lakk la bi nga xam ne ku nëbb ku ne mu loqati la. Noonu nga ma bàyyi rek ma nekk sama kër gi. Maa ngi leen di gërëm, di ñaan seen site bi. Ana site bi nu mu tudd?
Xoolal.
Mënumaa lire.
Sunu People.
Sunu People.
TV ah.
Sunu People, yàlla na dema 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 dem ba nekk ay télé ki rajo.
Amiin.
Ba ma ñëw te samp. Te neel leen samp naa de.
Ah, nga samp. Ah.
Nee leen samp naa.
Kon nañu wax patron kër gi samp nga rek.
Neel patron kër gi samp naa.
DJ Yves dina ko dégg.
Yves ne ko Codou Mbow nee na.
Ah. Ah.
Xamante ngeen ci yàgg ca jamonoy doxantu.
Ah.
Borom Walf 3.
Kon nag yow li ma doon wax sànq ñëwaat na, bëri na animateur yoo xam ne.
Xam nga lan la?
Ah.
Bu beneen nee mu gën a neex. Nañ ko.